Sonko wax moom lay def. Bokk nga ci ñi ko pour gàttal ko, est-ce que bokk nga ci ñi nga xamante ne communiqué bi Diomaye jël ci wàllum courage politique, est-ce que bett na la ci boo xamee Diomaye?
Loolu moom bettuma ci Diomaye Faye, parce que Diomaye moo waxal boppam ne bi mu fi xëyee xas Macky Sall, bind ne magistrat yi dañuy jël toggal daggateel Macky Sall, togg ba mu ñor, jox ko mu lekk. Ñu convoqué ko. Bi ko Ousmane Sonko ne bàyyil ma ñëw, dane ko boo naree ñëw ma jébbal sama bopp yoon, parce que man comme dañ maa convoqué damay dem uyu ji ci yoon. Diomaye tëdd na 11 mois ci biir kaso bi, kenn déggul Diomaye lancé manifestation, kenn déggul wax dara, ba Yàlla génnee ko ci kaso bi def ko président de la République. Kon Diomaye moom gëm naa ne ku ñu yar la, gëm naa ne ku gëm Yàlla la. Waxuma compétence de ak leneen, mais bu dee ci wàllu éducation, ndax nga tooñ ñu war laa jàpp. Kii sa président wu parti moom, yow defoo li mu def, yow da ngaa bind rek poste di naqaalu la nga bind, ñu leer na da ngaa tooñ ay magistrat. Magistrat yooyu jàpp la yow, dugal la ci biir kaso bi. Bañ la convoqué mu nar a ñëw def nga ne moom moo génn ne Ousmane Sonko moo génn di wax courage su Diomaye ne bi ma ko bëggee dem fekk def na boo naree ñëw ma jébbal sama bopp yoon. Kon tey jii loolu warut a bett Diomaye Faye ci kaw ci nit ñi, ma ne warut a bett Diomaye Faye ci nit ñi. Li ma jàpp nag mooy loolu boobu ay magistrat la attaqué woon. Ñu jàpp ko yóbbu ko ci biir kaso bi. Kon tey jii bu toogee ci biir nguuram, war naa xam ne kenn warut a toog ci biir réew di attaqué ay magistrat. Courage bi Diomaye jël nag ci Diomaye président. Defe naa waa Diomaye président def nañ conférence de presse. Leeral nañ mbir mi yépp ni mu demee. Parce que Diomaye du woon candidat wu Ousmane Sonko. Pastef, Diomaye du woon seen candidat. Seeni présidence élu, seeni présidence député, lépp Diomaye parrainage su mbappat la jël. Lijjanti ba ak waa coalition Diomaye ba candidature Diomaye jàll. Ñu campagne, Yàlla indi Diomaye fal ko ci réew mi, parce que Yàlla buur bi tabaaraka taala mooy tànn président de la République. Waa coalition Diomaye ga àndoon ak Diomaye nag am ci yépp mérite. Ñu fal président de la République mu tudd Diomaye Faye, muy institution. Man, c'est pas la personne de Diomaye wala nguuru Diomaye moo ma intéressé. Xam lu ma intéressé? Mooy c'est institution de la République. Mooy Diomaye institution la. Am lu koy protéger moom Diomaye. Ñu yore réew mi 1960, ñu am indépendance. Ñu gis réew yi ñu wër, ay président yu mal comporté wu dafay am ba réew ma tàkk. Ba mu mujjee ci loxoy armée bi. Te ñun Sénégal ñu am démocratie. Bi ñu amee indépendance ba léegi, ay élection rek lañ fi fale nit. Kon il est temps que Diomaye jël responsabilité. Ngeen xam ne lenn. Réew mi nekkul ne yow président de la République, yow yaa yor seen ndigal ci réew mi, loola neex def. Yow yaay chef suprême de l'armée. Loolu d'accord nañ ko. Mais y a des hauts généraux dignes de notre pays. Y a des hauts magistrats dignes de notre pays. Y a des hauts préfectoraux, l'administration bu légal am, parce que président de la République am na fooy toll. Su élection amee, juste sécurité réew mi ñooy gérer candidat yépp. Diomaye keroog ba mu faloo président, automatiquement dañ ko génne, déplacé wu ko, yor protocole am, génne ñëpp, commencé yor sécurité am. Ñooñu nga xam ne armée républicain lañ, ñoom ñoo yor sécurité wu président de la République. Ñun nekkoon nañ ci pouvoir. Macky Sall mën ngaa àndoon ak moom jege ko, mais bu xësee nekk au pouvoir, léegi sécurité nationale moo ko joxe. Ñun amoon nañ cercle marron, suñuy garde corps ak suñuy lépp, mais bi ñu faloo pouvoir, Macky da leen détaché, yóbbu leen ci ay seen ay député am, ay maire am, pour garde yooyu dem nekk garde rapproché ñooñu. Ci la détaché ñooñu, détaché na Farba 3, détaché waat, détaché waat, détaché waat, pour ñooñu seen sécurité mu mën a doon ay mooy suñu cercle marron. Mais tey jii bi ñu ñëwee, courage bi Diomaye jël ci coalition Diomaye président. Parce que Diomaye, Ousmane Sonko du ko piège ci élection législative.
Ah bon?
Pour contrôler ko. Maanaam fexe ba coalition Pastef yor majorité assemblée nationale. Donte Diomaye bu assemblée bi defee 2 ans, Diomaye mën na ko tas. Mais Ousmane Sonko nekk ku bokkul ci Pastef doo bokk dem, parce que Ousmane Sonko bi mu demee assemblée, démissionné wul. Dafa suspendre postam, donte suspendre bi sax mënta nekk. Mais kon xam nga ne ki ñëw suspendre postam assemblée fas yéene wala ànd ak Diomaye Faye liggéey.
Daa suspendre ci kàddu, dafa wax ne.
Dafa suspendre ci kàddu. Waaye kayit bi mu bind, ñun gisaguñ fu ñu ko affiché. Dinañ xool nag sartu réew mi ak loi réew mi. Est-ce que permettre na un premier ministre ñu fal la député, nga suspendre sa poste, kenn remplacé wu la, assemblée nationale mën a manqué benn député? Nga xam ne saa yu la neexee nga def sa toj-toj ñëw toogaat biir assemblée. Kon jàpp naa ne ñàkk boobu la Diomaye war a xam ne Ousmane Sonko li muy def nii loyal te Ousmane Sonko gëmul Yàlla. Gëmul tabaaraka taala.
Ah bon?
Xam nga lu tax gëmul Yàlla? Yàlla mooy fal président de la République. Yàlla fal na Diomaye Faye.
Jaarale ko ci Ousmane.
Jaarale ko ci Ousmane. Non, bu dee Ousmane Sonko sax moo nekkoon ci biir coalition bi, Yàlla buur bi tabaaraka taala mooy fal coalition Diomaye, moo fal président. Ñoom seen i député Habib Sy lañ tànnoon.
Seeni parrainage foofu lañu ko séddale, mais Yàlla buur bi tabaaraka taala moom la waa Pastef défier. Parce que boo nee Diomaye Yàlla falu ko, dafa mel ne yow li ngay def Yàlla moo ko def, ndax Ousmane Sonko benn kàttam rek la am ak carte jabaram ak carte doomam. Mais Yàlla mi def ci xelu Sénégalais yi Diomaye, kon Yàlla buur bi tabaaraka taala moo sàmm Diomaye Faye mu nekk président, ndax ñoom waa Pastef léegi défier tuñ Diomaye, mais Yàlla buur bi tabaaraka taala lañ défier. Loolu nag bu fekkee Ousmane Sonko nangu ko, mën nañoo xam ci loolu Ousmane Sonko, parce que li tax Yàlla buur bi deful Ousmane Sonko mu nekk président de la République, Yàlla dafa bëgg ab jullit ak jaamu ko te Yàlla bu set. Quel que soit Ousmane Sonko, néew ma setul de. Waaye dama jàpp ne kilifa gu toll ne Ousmane Sonko woote dem ci ay lieux de débauche yu mel ne Sweet Beauté, bañ ko fay jiiñ viol. Kooku mérité wul être un président de la République. Bu fekkee da ngaa wax lu dul dëgg ci penc mi, ba tribunal àtte la ba rabat d'arrêt ne doo wax dëgg, kooku yoon mayut ngay jiite dara ci am réew. Yàlla def na ñaar yi ku ñu ko fekkee, mooy nga dem fenn ñu jiiñ la viol, au lieu que nga dem ci yoon ñu àtte la, nga xeex ba 89 personnes dee ci, nga toog ci penc mi. Waxuñu rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang de. Mën nga am rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang, mais daf ne am na rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang mu sàcc 29 milliards. Mame Mbaye Niang newu ko rapport am na wala rapport amul. Rapport bu ma épinglé ma sàcc 29 milliards la ñuy wër. Cheikh Tidiane, su ma ñëwoon ngay liggéey ci société, Mame Mbaye Niang ba mu fay nekk, Prodac a décaissé, ministère des finances a décaissé 4 milliards. Li ñu exécuté gun ci projet yi 2 milliards 800 millions la. Mame Mbaye Niang jóge foofu. Léegi nan la fa Mame Mbaye Niang mën a dellusee bay sàcc 29 milliards yi? Te Mame Mbaye Niang du ministre des finances, Mame Mbaye Niang du entrepreneur bu gagné woon marché bi. Un simple directeur général la woon. Léegi kooku nan la mën a sàccee 29 milliards? Mame Mbaye Niang génn plainte Ousmane Sonko, plainte civile. Da nga ne da ngaa gis rapport bu ma épinglé ñu sàcc 29 milliards. Léegi indi rapport boobu ma sàccee 29 milliards, démissionné, ma dem tëdd ci kaso. Ousmane Sonko mënta am rapport boobu. Nañ bàyyi di wax rapport Prodac. Indi rapport Prodac boo indi. Il faut nga indi rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang mu sàcc 29 milliards. C'est ça la question. Cheikh, nekkul rapport mooy Cour des comptes, IGE, ICFO. Ousmane Sonko lim tuumaal Mame Mbaye Niang mooy rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang mu sàcc 29 milliards. Léegi rapport loolu mu diffamé Mame Mbaye Niang, la ko Mame Mbaye Niang ne ko indi rapport buy confirmé ne man damaa sàcc 29 milliards. Léegi nag l'ensemble de projet bi, gis nañ ne 4 DAC yi defal nañ ko. Pape Malick Ndour bi ñu ko ci auditionné, mu indi confirmation ci 4 DAC yépp, teg dëkk document yi ba mu leer nañ. Dañ ko takkal bracelet, dañ ko bàyyi sax mu dem këram ba mu yàgg ñu takkal ko bracelet. Bracelet bi moom xam nañ ne bracelet électronique de négociation lañ, parce que képp kuñ ne dañ la topp ci détournement de deniers publics, mandat de dépôt automatique la quoi.
Automatique.
Lan moo tax muy indi ay contestation très sérieux ba juge mënu ko def mandat de dépôt, bàyyi ko mu ñibbi këram, ba ci ëllëg sax mu doog a ñëw takkal ko bracelet? Man discuté naa ak Pape Malick Ndour pendant lu yàgg, mais li ñuy discuter en tant que homme d'état, du ma toog fii ci plateau yi di ko wax. Waaye xam nañ ne Maam Pape Malick Ndour ay tappalee ki caaxaan rek la, ndax contestation sérieux ku la ko tegal, mën nga kaa defal contrôle judiciaire, jarul sax takkal bracelet électronique.
Pourquoi pas?
Mais Pape Malick Ndour, plateau yi muy dem ak conférence de presse yi muy ñëw ci APR, Économie yi muy noté loolu de.
Dañ ko bëgg a aaye.
Mais ñun dëpp saa yoo leen bëggee émission, dinañ dem kër Pape Malick Ndour, dem bind juge bi ne ko Pape Malick daa war a wax. Ñu jël papier boobu dem fekk ci Pape Malick Ndour këram, mu def émission économique. Moom mënoo leen wax a wax a wax ba Pape Malick Ndour du génn ci penc mi di wax, parce que Sonko mën a day effacé, waaye dafa mel ne Yàlla moom lay waaj a effacé. Mais jàpp naa ne daal coalition Diomaye président, ki ñu ko jox di Mimi Touré, Sonko dem na tuumaal ko, ndax moom bu demee ba amatul ak yow position bu baax rek da lay tuumaal. Tuumaal na ñun waa APR yi bañ jeex. Fan nga xamee ne Ousmane Sonko du nit ku correct? Jour bi Macky Sall tànnee Amadou Ba, dafa génn ci télé, yéen ñëpp ngeen ne ko Sall, mu ne Macky sax du problème, waaye Amadou Ba mi nga xam ne moo ma takkali woon jabar, yóbbu sama goro Màkka, Amadou Ba mii moo gën a bon Macky Sall. Amadou Ba mi nga wóolu ba bi ngay takki jabar yow, Amadou Ba nga tànn ci ña lay takkali jabar, Amadou Ba am ak sa kóllëre goro ba dégg nañ ne yóbbu na sa goro Màkka. Amadou Ba moom nga bokkaloon bureau, mu nekkoon sa directeur, ngeen di julleendoo, di lekkandoo, defandoo lépp. Yow à cause de bëgg nguur, ñu Macky Sall mi nga xas pendant 10 ans, 9 ans, ngay dem ci élection ñu tànn Amadou Ba, nga ne Macky sax jawta wax Macky Sall amul problème, waaye Amadou Ba moo gën a bon Macky Sall. Waaw, léegi yow kooku ne woon Amadou Ba daa bon, Amadou Ba moom séqaloon teraanga jooju yëpp impôt domaine. Léegi kooku xëyaat Mimi Touré ñëw àndaat ak ñoom. Kooku xëyaat jël Abdourahmane Diouf. Sonko ku mu bokkalul position, li muy def mooy xas la te dem, te loolu nit ku correct du def loolu ci réew.
Mais Amadou Ba li mu defaral, dagguma la, baal ma, Amadou Ba li mu defaral Ousmane Sonko yëpp, ah li ko Ousmane Sonko fayee ne Macky Sall la baax, Amadou Ba moo bon, est-ce que du la même version lañ gisaat? Tout ce que l'effort que a fait ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, defaral ko Diomaye, gunge ko, aal ko mbooloo, dënk ko mbir mi comme ni ko Maïmouna Bousso defee, Bu nit ñi ne mbir mi wor la ci côté Diomaye, est-ce que duñ ko nangu? Parce que Diomaye daa waxoon ne day génne loxoom ci lépp lu jëm ci wàllum parti. Est-ce que tamit du doon loo xamante ne Ousmane Sonko dañ ko war?
Diomaye li mu woote ci réew mi ak li Ousmane Sonko woote daa bokk. Ousmane Sonko taal ak yàq ak tëjaate lay woote ci réew mi, réew mu ñàkk jàmm. 2021 la fi nekk. Il faut la personne de Diomaye ak la personne de Ousmane Sonko, ils ne sont pas mêmes. Duñu benn.
Ah mais il disait Sonko mooy Diomaye.
Waaw, Sonko mooy Diomaye. Mais ñun xamoon nañ ne Sonko du Diomaye. Mais ñun dañ ne Sonko Diomaye, ñoom ñaar ñëpp nañu ànd primé 2029. Mais la personne de Ousmane Sonko lañ bëgg Sénégalais yi xam ko. Du un personne bu parfait pour notre pays. Cheikh Tidiane, projet yi fi Macky Sall tegoon ak BRT, ñun Sénégalais yi ñoo ko bokk. Cheikh Tidiane, 89 personnes yi dee, daa mel ne man mi samay rakk ñoo faatu. Xam nga lu tax? Moo tax ñu bëggoon a abroger loi amnistie bi pour attewaat ko, ñu indi ay cause. Ndax Ousmane Sonko dem na élection 2019, est-ce que am na problème? Amul benn problème. Macky Sall demoon élection fii 2002 jël troisième. Kenn yàqalu, kenn defalu ko dara. Moom moo bàyyi ñaari jabaram këram ci Covid 19, dem ci louer de débauche, moroomu sénégalais porte ko plainte.
Daanu ci complot bi.
Mën nañoo complot Ousmane Sonko ci salon bu boo xam ne aji Ndeye Khady Ndiaye mi ko moom nee na Pastef la bokk. Ba Madiambal Diagne mu ngi naan Ndeye Khady Ndiaye dafa dugg ci contrat d'armement. Koo mën a dugal sa biir gouvernement ci salon des propos na Madiambal Diagne. Ba man bañ mën koo tudd ci ay contrat d'armement. Macky Sall nan la mën a complot ci salon de massage boo xam ne Ndeye Khady Ndiaye mi ne ci salon de massage bi nee na moom Pastef la bokk. Ba Ndeye Khady Ndiaye fëgg dënnam ne man su ma waxee dëkk bi tas, lan moo tax Ndeye Ndiaye maa moom dëkk bi, maa ko yëngal.
Lan la xam?
Lan la xam? Lan la xam? Ndax Ndeye Khady Ndiaye lam xam kay jëm lu tax état bi ragal ko. Ba mu toog ne man bu ma waxee dëkk bi toj. Li am mooy léegi débus boobu mu demoon, Macky Sall mosu ko complot, yoonam mënu fee nekk. Ab civilu sénégalais tudd Adji Sarr moo ko porté plainte. Civil boo ko porté plainte, dañu war a dem. Bu fekkee ne Adji Sarr di wax du dëgg, ñu jàpp Adji Sarr yóbbu kaso. Xam nga ban peine mooy teg wàcc ko Ousmane Sonko? Yow mi xam ne li la kii di waxal du dëgg, nga mën a dem ci yoon ñu àtte la, nga génn def appel à insurrection ba ay sénégalais faatu ci. Yow it dañ laa war a toog toppee la lu tax nga xamoon ne yaa ne ci dëgg ba pare nga bañ a uyu ji, génn xeexle leen ba 89 personnes dee. Liñ tuumaal Ousmane Sonko, Adji Sarr mooy responsable. Mais li yàqu ci dëkk bi ak li ñu fi taal ak ñi fi dee, c'est Ousmane Sonko qui est responsable. Mu xëy sosalaat Mame Mbaye Niang ne dafa am rapport bu ko épinglé, mu sàcc 29 milliards. Loolu dara du ca dëgg. Mame Mbaye Niang porté ko plainte, mu ne dañ maa bëgg a complot. Te pourtant Macky Sall mi mu doon wax, nee na fii am na ay pipeline yu ne ci géej gi, gisoo gis Macky Sall di sàcc pétrole di ko yóbbu bitim réew. Te 2016 la, et puis pétrole yi sax gasaguñ ko, mu tuum teg tuuma yu toll noonu ci Macky Sall. Kon xam nga ne Macky Sall bu doon complot Ousmane Sonko, offense au chef d'État yi Macky Sall def Ousmane Sonko, bu ci nekk Ousmane Sonko, Macky Sall mën na koo tëj ci kaso bi te du mujj fenn, parce que dafa offensé chef d'État ba pare waxal chef d'État lu dul dëgg. Mooy Macky Sall nekk ci pouvoir bi, nga ne Macky Sall day àbb avion indi ko fii, peinture ko ba pare ñëw, loolu yëpp mu waxal ko Macky Sall. Te lii Ousmane Sonko doon waxal Macky Sall yëpp daw du ci dëgg. Macky Sall mën koo toppee offense chef de l'État. Macky Sall def ko Ousmane Sonko. Teewul Ousmane Sonko mu ngi fi nekkoon toog ci biir réew mi, toogaat ba am problème, ñàkk fayda, bàyyi ñaari jabaram dem Sweet Beauté, wàññeekuwaat toog fi naan Macky Sall moo doon complot. Complot amu ci. Ousmane Sonko lu ko xañ ci réew mi, ñàkk téye tànkam ak ñàkk téyewu làmmiñam moo ko teg ci loolu. Téyewulu tànkam, téyewutu làmmiñam. Looloo indi problème yi am ci biir dëkk bi am ci. Léegi nag Diomaye Faye, réew lañ ko dénk. Notre institution de notre pays lañ dénk Diomaye Faye. Mooy réew seex nga bokk ci ma bokk ci. 2 millions 400 mille ñoo wateel Diomaye. Ñun opposition bi 1 million 900 lañ, boo ñu boolee matuñu 4 millions. Waaye des na 14 millions des Sénégalais yoo xam ne ay Sénégalais lañ. Ñoo xam ne si administration bi seen yoon nekkul ci politique. Ñun waruñoo, ñun politiciens yi waruñoo gën Sénégalais yi ne ci dëkk bi te seen yoon nekkul ci politique. Léegi ndax coowal Ousmane Sonko ak Diomaye Faye wala ñun waa APR ak ñeneen, suñ coow dañ ci war a topp ba di ci rey peuple bi. Diomaye wax ne moom jàmm ak salaam la bëgg ci réew mi. Farba Ngom bi ñu jàpp ci biir kaso bi, ñoom ñu xam ne li ñu koy toppee mënoo toog te jàppoo inspecteur trésor public yi. Parce que Tahirou Sarr fayul boppam, Sofico moo doon liggéey ak état du Sénégal, état du Sénégal fay ko xaalis. Mënoo jàpp Tahirou Sarr te jàppoo inspecteur trésor public yi. Ordonnance de paiement yi ñen ñoo ko def? Ana ministre de fay finance bi signé ñu fay Tahirou Sarr? Ñoo ñëpp jàppoo leen, nga jàpp Farba Ngom yóbbu ci biir kaso bi. Te moom yoonam nekku ci compte état du Sénégal, daw mosu cee jóge dugg ci compte Farba Ngom, loolu daw du ci dëgg. Lat Diop mi nga xam ne da nga ko jàpp yóbbu ci biir kaso bi, Mohamed Dieng maa ko doon ger. Léegi ma nga jàpp ki ne maa ko doon ger te amoo benn preuve. Bàyyi ki doon geraati dugg ci biir kaso. Rapport CENTIF toppaat Ngoné Saliou, toppaat Mohamed Dieng, ba léegi kenn woowu leen ci biir kaso bi. Ibrahima Fall toog fii nekk rayoon Fulbert Samba, kenn xam naa leen. Ñu jàpp Ibrahima Fall yóbbu ba pare bàyyiwaat mu dem ci mbedd bi di taxawal. Parce que automatiquement booba la ñu woon a jàpp kan la Ibrahima Fall wax ne xam na ne moo rey Fulbert Sambou ak keneen ak keneen. Yooyu di am ci réew mi nag la Diomaye xam ne lii di am ci réew mi. Farba Ngom a ngi muñ. Xaadim Ba ay mbokk ma ngi muñ. Dansar mi nga xam ne dañoo jël location auto véhicule yi mu amoon ak état du Sénégal ci ay contrats yu normal. Nga jàpp ko, tëjagoo ko, daanagoo ko, attegoo tribunal. Rakkam bi magam nee na ma seen oto yi jël lu mat 60 V8 lañ jël seen parking, te gis nañ ne ñoom ñu ngi koy jaay, te bi ñu ko estimé mat na 3 milliards. Yooyu jaay doole ne ci biir réew mi nag, bu seeni mbokk fippoo, askan wi fipp, loolu baaxul ci réewum Sénégal.
Mais est-ce que tout ça dañ koy imputer à Ousmane Sonko? Parce que lii moo tax ñenn ci Pastef, surtout ma partisans yi, ñuy wax ne et les militants, l'opposition day def diviser pour mieux régner, parce que ci Diomaye leen mën a jaar pour nangu nguur gi. Est-ce que de ce fait li xew ci justice duñ ko engagé le président Diomaye ak Bassirou ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko?
Dama ne la association malfaiteur nga may wax. Mooy wax Pastef. Ñoom ñoo fi nekkoon fii ànd ak seen leader. Mu def waa Pastef crédible luñ ci réew mi. Kuñ tuddee xar nga dem ba nangu ne xar nga, jël ngooñ taxaw ci stade di ko lekk. Topp ak nit mu leen di nax, ñu di ko nangu. Ñu am 4000 cadres. Bi ñu fi waxee ci problème FMI ak Banque mondiale, Macky Sall indi avocat mu bind juridiction financière yi. Bara Ndiaye ak ay Waly Diouf Bodiang lañ dem teg ci plateau, ñu def conférence de tourne. Des hommes de rue la ñu jël di Pastef, yóbbu leen ci côté Ousmane Diomaye Faye. Ñu bëgg a transformer notre pays en république. Pastef, ñu bëri xamoon nañ ne il faut ñu accéder au pouvoir, ñu doog a xam Pastef c'est des gens yoo xam ne mérité wuñ di jiite sax ab quartier, waxuma la di jiite réew. Loolu nag Diomaye Faye, au nom de la République, dafa war a jël ay responsabilités. Man bëgguma mu dàq Ousmane Sonko.
Ah bon?
Non.
Noo bëgg ñu def?
Damaa bëgg Ousmane Sonko ñu bàyyi ko. Ndax dette cachée bii mu wax ak problème économique bi ne ci réew mi, Ousmane Sonko mi ko waxoon dina assumer ay responsabilités. Ousmane Sonko mi jëloon projet état yépp, de grandes infrastructures de l'état, au lieu que mu yóbbu ko ci président de la République, moom Ousmane Sonko mu ngat daajoo ko yóbbu ko primature. Nekk 2 ans au pouvoir. Ñu leb lu toll ci 10 270 milliards, aucun projet bu bees bu ñu teg ci réew mi amul. Ñuy jël xaalis alal di apprendre sa tur yow ak sama tur man. Di ko fay, di ko def dette d'investissement, di ko def dette de fonctionnement. Bañ ko def ci investissement. Mu jural ñu suñu réew. Suñuy note di gën a wàcc. Parce que mënoo woon am signaux vert 2024. Nga indi ay populisme politique ci biir réew mi. Déficit budgétaire 2024 woon nekk 860 milliards, mu dem ba 2300 milliards ci 3 trimestres yi. Nga nëbbu ñaari trimestres yu mujj yi. Ba état du Sénégal, chroniqueurs yi ak journalistes yi ñoo la mujjee interpellé, da nga am droit génneel ñu suñu rapport exécution budgétaire. Ñu génnee ko kase fonctionnement de l'état, fonctionnement primature ak bu présidence ak bu assemblée. Duñu ay homme juste. Koo xam ne yaa ngi toog sa biir gouvernement, damaa gis ministre bu doon def ay surfacturation. Ma jël ko toxal ko ci beneen ministère. Man kay su ma gisee sàcc damay tegg sa loxo seppi fee audité la. Mais dama yow sàcc, dama laa damaa jàpp ne damaa soupçonné ne yaa ngi sàcc. Léegi Diomaye, Mimi Touré def nañ ci coalition bi 2 ans. Tey lay doog wax ne am na quoi, am na benn waay bu ànd ak Diomaye Faye. Am na rapport bu ko épelé woon. Ana Lansana Gagny Sakho mam ne woon 700 milliards, 760 milliards assainissement yi dañ ko lekk ba Lansana Gagny Sakho yónnee ko oto na ñëw bureau. Tey ji Lansana Gagny Sakho boobu ak moom ñoo ànd. Ousmane Sonko, képp ku mu bokkalul position, li muy def mooy xas la. Parce que bi mu dem ci élection législative yi la fi wax dette cachée ak fameux une compte de 1000 milliards, te mënu ci indi benn justification. Mënu ci indi benn justification.
Ok, donte wax nañ ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum communiqué bu Diomaye président, gis nga le parti Pastef.